Man Ismaïla Sow laa tudd, maa ngi dëkk Mboro. Béykat laa, en même temps damay sàmmaale, ñaar yooyu laa boole. Wax dëgg Yàlla, mbas mi laal nañu bu baax a baax a baax, parce que suñu produire doxatul nu mu doon doxee. Waaw, parce que pour nga am kuy jënd sax dafay jafe, da ngay ñoral fii supome, mënoo fexe ba nga ko jaay. Waaw, jur gi aussi doxul ni mu doon doxee, wax dëgg Yàlla, parce que du ñu mën a am xaalis bi ñu doon am pour jënd compte pour dundal jur gi. Su tool yi doxul, du ñu ko mën a def. Te xam nga fii suñu àll bi dafa xat, nekkul àll boo xamante ne mën nga sàmm, am àll mbéy la. Kon nag su mbéy wi doxul, comme que da ngay ñoral, kenn du jënd, wax dëgg Yàlla doo mën a am loo dimbalee jur yi. Suñu activités yooyu yëpp dañoo taxaw. Ñun de, wax dëgg Yàlla, gisaguñu kenn. Toujours nag am na ñuy ñëw di wax, di bind, di bind ba pare ñu dem, dootuñu leen gis. Dañu ñëw daal wax ñu dinañ leen jàppale, dinañ leen dimbali, mais ñun daal dañuy toog ba yenn instant yi dootuñu leen gis. Dañuy wax ba bëri daal, mais duñu leen gis. Wax dëgg Yàlla, man daal suñu dëkk bi fii fi ñu nekk, amul benn kuréel bu ñëw xamante ne dimbali na fi kenn wala jàppale na fi kenn. Wax dëgg, ñun yëg ñooy dëbba dëbbal. Joxoon nañ kenn ku nekk saaku ceeb ak spaghetti ak xaw ma ak diw. Loolu daal jotoon nañu ko, benn bidon diw boo xamante ne 10 litres la, ak benn saaku ceeb ak ama ñetti paquetu spaghetti daal moom lañ jox. Xam nga loolu itam, koo xamante ne béy nga mënoo jaay, loolu mënu laa jàppale ci dara. Waaw, li ñun daal, wax dëgg Yàlla, su dee bagage mën nañu ko am ba mu doy. Waaw, wante nag marché daal la ñu amul. Waaw, fu ñu jaayee daal la ñu amul, parce que da ngay ñoral, kii ñoral, kii ñoral. Dafa mel ne daal ñun li ñu gis léegi ci Sénégal, li ñuy béy mu ëpp doole ñi koy lekk. Waaw, ba tax su ñorandoo tuuti rek, yow daal soo jëkkee ñoral tuuti mën nga jaay prix, mais su ñeneen ñi ñoralee rek da ngay gis, da ngay daal di gis lépp taxaw ci marché bi. Soo yóbboo foofu, foofu ngay teg sa saako, coxeur bi dina wax tey, suba, ëllëg, ba yàgg nga gis lépp nëb, mu ne la ñëwal nga fay, chargé waat ko, dem yóbbu ko suul. Yow amoo ci tool bi dara, ba pare ñu ne la ñëwal nga fay saret, nga jël ko yóbbu ko ci àll ba tuur ko.